Ko seetaan fii si la Dakar waa 221, macha Allah, ñu ngi leen toppal li nga xamante ne moom mooy programme mu màggal gi, macha Allah, di màggalu Touba édition 2021. Kon ñu toog ak sëñ Bombali, fas yéene waxtaan tuuti rek, indi interview bu ndaw ak moom ci wàllum màggal bi. Sëñ bi, ñi nga xamante ne moom mooy màggal bi, mbégte bi noo ko dundee?
Waa kay, jërëjëf yaa oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di ziare mboolem ñi nga àndal ñëpp, di ziare sa site internet bi di la Dakar Fass 221, di ñaan suñu borom mu defal leen jàmm te jëmale leen ci kanam bu faaw, barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, màggal gi dund nañ ko ci mbégte ak bànneex bu rëy rëy, fas yéene cee sant la sëriñ bi boromam, waaye tamit dundal ci sunna bu baax a baax, muy ci jàng alxuraan ak xasida ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak berne. Di ñaan Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu fi def rek, Yàlla nangul ñu ko ci nam gën a baaxee ak nam gën a gënee ci ñun, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Képp ku fi teewet, sun borom faj say aajo, jàngoro ju fi indaale woon, sun borom saafara ko. Jërëjëf yaa oustaz.
Waaw, tabaarakallaahu. Ndax mun nga ñëw baaxee tuuti ci li nga xamante ne moom mooy màggalu Sëñ Tuubaa ngir ñu am yóbbaal ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan fii si la Dakar waa 221?
Waaw, jërëjëf. Waaw, bis bi moom ki ko waral muy Serigne Touba, da di kenn koo xam ne sunu borom moo ko kennal ngir liggéey bu mu ko liggéeyal ci lislaam ak ci wax dëgg dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yaatu lool ba ñëpp mën koo jariñoo. Ndax moom Serigne Touba da ko waxal boppam, mu ne ba ci sama tur rek sunu borom yemale ko ak kenn tur woo xam ne maa ko njëkk a tudd te maa ko mujjee tudd, muy Abdullahi wa xadim rasulillahi. Ba tax ne mu ne saxida lil baax yi bi anniyal xadim wa xidmati lil muntaxa bisrun yaddum. Yaa ma ko seereel ba noppi tudde ma ko sammaytani xataan bi abdikal xadim yaa man yaquudu lii bu sartan tadum. Yaa ma tuddee xaadimu rasul te sama mbégte indem terminé la feek jant baa ngi am, asamaan si daam, mbégteem xaadimu rasul di sax dàkk di way. Am na mag mu ñuy wax Abu Muhammad al Kunti bu Njaasaan, ba tey ci wane ne sëriñ bi rek kenn gi ko sun borom def, nga xam ne lépp léppam rek liggéeyal sun borom la woon. Abu Muhammad moo taxoon nit yàlla yooyu bëgg ko, wormaal ko, waggar ko, di wax ci moom lu baax, ndax dafa ne inna Allaha taala kasafa lil awliya maqaamin asisin indahu wala yunaalu illa bi balaani ahsanil balwa falam yatarassax illa Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne keroog bu yàlla dajalee góor yàlla yi, wax ne ku ci mën a yoon yoon bi, nasaraan yi am seen kàttan, lu leen neex def, doone oho doone métti na di xaadimu rasul. Nee na keroog sëñ Tuubaa rek moo posé candidat. Moo tax sëñ Moussa Kanaan yan ban yanoon xut bu yàgg lab daale te attanuñ ko, Ahmadoo ko yan raw gaaña dangeen di way tawatul balaaya suratul axwaani la am ci laaya maqaamaati axtaabi dëhërina kullihim. Ku leen booloon peese ak maqaamam Serigne Touba, mu wat leen ci ay mbootam te wat leen ci ay nattoom, te am naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Touba. Kon jàpp naa ne kooku mooy Serigne Touba, mooy ki nga xam ne suñu borom da ko ber ci léppam ngir liggéey bu mu ko liggéeyal, liggéey bu sell boo xam ne àdduna bépp teg nañ ci seen bët. Te it wax dëgg, bu dee ci côté l'islam bii nga xam ne ci la ñu nekk, muy l'islam ji nga xam ne ñëpp ñu ngi ci bay seen waar ci mag ñu baax ñi fi jaaroon. Sëriñ bi wax na ne l'islam fi mu ko jëlee ak fi mu ko yóbbu ba moo tax sunu borom takkal ma ci ay médailles yoo xam ne amul kenn koo xam ne jamononte nga ak man mu takkal la yooyu la médaille. Mooy loolu sëñ Moussa Kanaan al islam yëkkat di jooy ba génn gàddaay. Ci la sëriñ bi wax ne bi lislaam di las ci suuf kenn ñemewut a dox wuti ko, man Ahmadu bi ma doxee wuti ko dañ ne ma Ahmadu, ma ne naam, ñu ne ma foofu kenn du fàgg. Ma ne kan ak kan fi mosaw, ñu ne ma diw ak diw ak diw. Man leen kan ak kan, ñu ne ma diw ak diw ak diw. Man leen duma ñoom te duñu man, gëñ naa ak ñoom ci Adama ak Awa. Laa yaxtasi xadimahu zawlata man yazulu bi darar fi kulli zaman. Ku yor paaka ñëwal, ku yor fital ñëwal, ku yor jaas ñëwal, waaye inni aqulu wala yemeelu li man yazul ma jaraay. Lii ma dëgmal ne dana yees, dana yees, te su ma nee dana ngeen di du ni day dana faaw. Biraasu man barazani biraasu man yu baarisul muntaqi man baarisa man ku léewtoog man yàlla suñu borom ngay lewaatool. Moo tax Ibrahima Diop almashari yu kenn la woon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, daan wax naan wa man xalla minhum naqla jiban yazunnuhu musawiya saxsin bi faddat lil kubra. Mu ne dof bu xelam gàtt moo jël Sëñ Touba di ko dendale ak kenn, waaye kenn ku nekk xam nga ne sëñ bi du kenn te kenn du moom. Ngir lan lenn rek moo ko may, muy liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba boo demee ci ay xasidaam lépp tagg yonent bi la, lenn li muy julli ci moom, ndax wax na ko dana ko anta yow rasulillahi alkarim yaa aji tedd, alkarim yoo laa doon seet jamono yëpp, alkarimu li ma bëgg mooy nga toog ci salon yi climatiseur ak ventilo yi di lépp anal xadim ma ne mott àll bi liggéey la. Yonent bi dañ nikk loxo bi ne ko Ahmadu, ñu ko mos wax ñëpp bañ amee liñ bëgg woon nañ ma ginnaaw. Mu ne ko daxaran diirub jamono uddimu damay saxal sanaay ay tagg fii ko ci yow. Yonent bi ne ko suñu ko nee na mën a cas sama xalima aras jaayu kursi yu jaayu malaaka yi sàbbal ma subhanallahi walhamdulillahi allahu akbar jërëjëfe sëñ Tuba. Isa katabtu tazza arsul baax yi wa sabaxat malaayku tibaayi. Ma door a bind salaatu sitta bi maddi sitta taatihi batta maxatisaay. 6 weer yi damay julli ci yow yii ma lay tagg.
Kon defe naa ne kooku dundam gépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jeexal. Kon daal li am solo ba am solo mooy ñu gën a fonk Sëñ Tuubaa, gën koo bëgg te gën koo waggar, te xam ne ab cër la bu nu suñu borom cërale, te it nag ñun rek ñoo ko am. Te it wax dëgg Yàlla, defe naa ne sëriñ bi moom maanaam ñëpp ñëpp la fi nekkaloon, lislaam rek la fi nekkaloon. Ndax sëñ Murtada doomam boo ko mosaan wax sëñ Tuubaa daf naan la mooy lislaam. Kon defe naa ne lislaam jëpp la fi nekkaloon. Li am solo mooy ñu xam ne waxtu wu nekk rek ñuy teewlu mag jëmmi sëriñ Tuubaa ji ak màggam gi, di wormaal sunu jëmm yi ngir moom, ba képp ku nu gis ñi xemmem yoon wi ba mën cee tàbbi. Waaye kenn wërta nekk ci réseaux sociaux yi lu ne nga wax ko, jàpp ne maanaam noonu moo di ak murit. Loolu dug murit. Am murit daa war di jëfe ndigal, di xaar ban wax loo ko mu door a wax. Buñ ko wax loowul mu noppi. Loolu mooy ay teggin, ndax sëriñ bi dundam gépp ci ay teggin la ko doon jàngale ak di jàngal nit ñi naka la ñuy def ba mën a mucc ci nëx-nëxi àdduna. Kon sëñ Ibrahima, defe naa ne loolu moo doonoon li nga xam ne bëggoon naa ko wax. Ñi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, képp koo xam ne teew na ci màggal gi, suñu borom defal ko jàmm ak tawféex bi jaay Seyxul Xadim. Jërëjëf yaa Oustaz.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bombali Mbacke, macha Allah Mbacke, jërëjëf. Kon incha Allah ñu ngi leen toppal yeneen yi nga xamante ne moom moo nar a xew fii si Dakar waa 221.
Maa ngi leen di fay 221, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen dalal jàmm ci dëkk bu tedd bi di Touba.
Tabaarakallaahu sëñ bi, li nga xamante ne moom mooy mbégte màggal gi, nan la ko yéen ñi nga xamante ni ñooy kilifa ak mbokk taalibe yi dundee?
Waaw, màggal gi comme niñ amee di ko wax bis bu sedd mooy mbégte mi, ndax bisu mbégte la, bisu cant la. Mbégte mi mooy sunu sëriñ moo demoon jàkkaarloo ak ay noonam, Yàlla jox ko ndam, mu ñëw ne ndam li dama ko fas yéene bokk ak yéen. Loolu mooy mbégte mi. Cant gi dafa wax ne nañ ko sant la sunu borom. Waaw, ndax keroog ba muy dem, bi mu bàyyi koo fii di dem ci tukki ba, bi mu tollee Mbàkke Baari, borom Daarul Muxti dafa yebal sëriñ ma bañi Njaay, ne ko demal nga dabali ma sëriñ bi. Soo demee nga ne ko ba mu fi bàyyi ko ba tey picc yi sabatuñ, doom jooyul ci ginnaaw ndeyam, fas yi sax buñ leen wëddalee duñ ko lekk, lépp ngir ñàkk xam fi mu mujj ak tubaab bi. Nee na bi mu egsee mi ngi fekk tubaab bi escorte sëriñ bi, ñu ngi sonn ba kenn ku nekk sa fas wi nga yoroon da nga koy yeew tëdd di nelaw. Nee na mi ngi fekk sëriñ bi mu toog ci sijaade gi di julli tisbaar. Nee na mu dox ndànk raam toog ci sijaade gi ci féet sëñ bi ginnaaw. Bi sëñ bi sëlmalee daal di ne ana kooku, ndax sëriñ bi daawut gestu, bokk ci yim digaale woon ak boroomam, du gestu, du wokkatu. Tey bokk na ci lim digaale woon ak boroom mooy lépp lu muy lekk moo koy defaral boppam ci loxoom. Demoon na ba egg foofu. Léegi bi mu sëriñ bi sëlmalee ne ana kooku, mu ne ko man na ma bañi njaay. Mu ne ko ana lu doonoon say tànk? Mu ne ko borom Daarul Muxti moo ma yónni. Nee na bi nga fi bàyyi ko ba tey doom jooyul ci ginnaaw ndeyam, picc yi sabatun, fas yi sax buñ leen wëddalee duñ ko lekk, lépp ngir ñàkk xam fi ngay mujj ak tubaab bi. Nee na bi mu egsee, bi mu waxee loolu sëriñ bi, sëriñ bi dafa ree, nekk ma bëñ kon yéen a ngi foofu, boo demee neel Ceerno dem ma fenn, damay liggéey rek te ñëw ngeen añ. Ne ko xanaa xamoo tay la ma sunu borom xamal fi may mujj ak tubaab bi. Ne ko tey su ma neexoon ma wàññi ko, suñ borom wan na ma ndam li ma am ci kanamu tubaab bi. Ne ko waaye def di ñaari mbër sunu waajee ba jëm ca làmb ja, ba agsi ca làmb ja, kàkku gu njëkk ga kay daan xam na, ki nii daan xam na, waaye dafay fekk booba rocc ko dafay weesu. Ne ko tey laa xam fi may mujj ak tubaab bi. Kon añ boobee mu ñu andil moom lañ nekk di añ, moom lañ nekk di ko ci sant. Ndax it keroog bi mu liggéeyee ba liggéey bi mat, suñ borom ne ko sant naa la, kaay dellu ci réew ma. Daf ko ne dafa conditionné suñ borom, ne ko condition yii laa lay tegal ma soog a dellu. Suñ borom ne ko waxal, mu ne ko ijxal rujoohi ilaa xaw mi sahadatana wal takfina Yow ma jam xil xalqi niiraana. Ne ko li ma bëgg daal mooy sama ñibbi gi nekk muccuk képp koo xam ne sama nit la, sama nit, sama ñoñ, mu nekk ak muccam tey, nekk ak muccam ëllëg. Kon nit ñooñee képp ku ci génn sa bopp yow la, waaye Sëñ Tuubaa moom ñëpp la njaboote, muy murit, muy tijaan, muy laayan, képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, yaa ngi bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa. Kon mbégte moomu la ñuy dund ci su ma la ko doon tënkal ci gàtt rek, waaw.
Kon macha Allah, dégg ngeen li nga xamante ne ni kilifa gi moom la wax, macha Allah, ci li nga xamante ne moom mooy mbégte gi nga xamante ne ñu ngi koy dund ak li nga xamante ne moom mooy mbokk taalibe yi. Kon tabaarakallaahu, xam naa ni toogaay bi yàgg na, waaye dañ koy bàyyi rek mu joxe yi nga xamante ne moom mooy kàddam gu mujj, soññe gi nga xamante ne moom lay soññe ci mbokk taalibe yi ci màggal gi. Tabaarakallaahu, muy kàddu yu mujj incha Allah.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy ñu xam ne bis bi du bis boo xam ne nii lekk ak naan képp la. Buñ fi dajee, dëgg la, war nañoo def ay bernde, ndax sëriñ bi daf ne sama bis bi bu agsee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma sant la sunu borom. Waxit ne sëñ Saalix daan ci teg ne ñaar fu ñu dendee, kii fonk sama bis bi, kii fonk ko, seen bis dana waroo ba ñëpp xam ko. Kon bis bi lu mat a fonk la. Waaye tamit ñi xam ne buñ fi ñëweet bisu promotion la, ci war a góorgóorlu ci suñu dugg ak suñu borom, ndax ket ku xam Sëñ Tuubaa xam ne li ko taxoon a ñëw mooy yeesal sunnas Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraawa ini ahmadu. Sëñ boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma sama tool bii tudd lislaam, dama bëgg nga ñëw yeesalal ma ko. Mu ñëw daal di wax loolu, def déclaration boobu ne sëñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ma yeesalal ko sunnaam soosu. Kon nag nañu xam ne bis bi lépp luñ ci gis lu waroo ak sunna bokku ci, ndax sëriñ bi kat fam nekkoon ak fu bari fu ko ñu bari di nekkale wuute na, ndax ci benn ci ay waxam nag su ma la ko waxee nga xam ne sëñ bi fam newoon ak fiñ koy nekkale fu bari bokkul, ndax li mu waxal boppam moo gën a wóor. Dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo wax ne maay seen sëriñ, képp koo xam ne bëgg nga àjjana na nga ko dàkk ci jaamu Yàlla ak topp sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. Ne képp koo xam ne daal yaa ngi wut àjjana te wutoo ko ci lu may topp sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ci ak waru. Wax ne àjjana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, man mii Ahmadu awma ko, te fu ko waay dégg boo yeboo nga dem fi. Wax ne am na ñoo xam ne ëllëg du ma gisee ak ñoom, ndax lañ nekkoon ak li ma nekkoon dafa wuute. Kon nag lu mu neex neex nañu bàyyi xel ne bis bi liñ ci war a gën a jeex di ko ci làmb di ko ci daj mooy lépp di méngoog sunna. Ku fi ñëw na nga moytu di mooy Yàlla wala ngay def loo xam ne nii wuute na ak loolu. Képp ku ko fi def daal da nga gis lim lay wàññi, waaye képp ku def luy méngoo ak li sëñ bi digle da nga gis njariñ li. Waaw, wasalaamaaleykum, ñoo ngi leen di sant yéen 221, yaakaar naa 221. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di suivre, xam naa ne mbirum sëriñ bi ñor na leen, yàlla na leen Yàlla gën a jàppale ngeen yokk ba yëg ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu yéen site bi nga xam ne mooy D221, di leen dalal jàmm si fii di kër Sëriñ Modou Mamoun mu Maam Cheikh Anta, mu doon rakk ci Serigne Touba, ànd ak bokkoon si ànd na Serigne Touba si liggéey bi, di defal lu baax seen taxawaay si màggal gi. Di leen nuyu baax a baax, di leen dalal jàmm.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Amdi. Kon sëñ Amdi, xam naa ne balaa ñu lay bàyyi rek dañoo bëgg nga waxtaanal ñu tuuti ci li nga xamante ne ni moom mooy diggante sëñ bi ak xasida yi incha Allah.
Waaw, dañuy wax ne Serigne Touba moom comme ni ko ñëpp xamee rek, karaamam dafa nekk si am mbindam, karaamati xattu yeddi, maanaam su bokk na si ay mayam mooy Yàlla da ko defal si ay bindam loo xamante si ni néewaa na ñu gis ko Yàlla defal si gaay Yàlla yi. Loolu lépp nag mooy xasida yi. Xasida yi bokk mu doon pàcc bu am solo Ci liggéeyub Serigne Touba baam bokk ci li nga xam ne moo gën a màgg si may Serigne Touba yi, mën nañu wax loolu. Li waral lool nag ñu ne moo gën a màgg si may Serigne Touba yi mooy xasida yi mën nañ see egg sa suñu borom, maanaam nit mën naa nekk xasida yi ba am cër bu kawe, ba am cër bu kawe fa Yàlla, te loolu yombut. Maanaam bu njëkk li ñu xamoon Alxuraan rek lan mën amee cër si Yàlla, waaye léegi nag Serigne Touba la Yàlla may mbindam mi ñu mën si amee ab cër si Yàlla. Xasida yi nag buñ xoolee yaatu na lool, am na si yoo xam ne da ko bind njëkk muy tukki, am na si yoo xam ne da ko bind ginnaaw bi mu nekkee si biir tukki ba, am na si yoo xam ne da ko bind bi mu ñëwee si, bi mu jógee si tukki ba. Kon mu doon ñetti maraaxil. Waaye dañuy wax ne yi nga xam ne moo la mujjee bind yu bëri day folli ya jiitu woon, yu bëri bëri am na si yoo xam ne sax day bindaat yi nga xam ne moo jiitu woon. Waaye teewul nag yëpp rek am na si ay mbóor yoo xam ne am na ko yoo xam ne moom la ko sëriñ bi jageel. Di wax ne nag ne comme si bu demee si xasida yi dangay fekk sëriñ bi di wax ne sama mbind mi mën naa eggale jaam bi si boroomam. Loolu kon bokk na si may yi ko sëriñ may yi ko Yàlla may. Ba léegi tamit da nga gis fu mu wax ne sama mbind ka lépp julli si yonente bi la. Loolu tamit niwaan fu nu gisee koo xam ne mbindam mépp julli si yonente bi la. Tamit da nga gis foo xam ne day wax ne sama mbind mi mi ngi jógee ci lawhul mahfuus, maanaam fa Yàlla di denc bagage yi fa la ko tibbee. Nga xam loolu tamit kon beneen affaire la. Yooyu yëpp rek mu doon loo xam ne moom la ko suñu boroom jagleel. Loolu nag kon ñi nga xam ne si ne ñoo bokk si waa këram yaakaar ko, dañoo war a fonk xasida yi, war koo jox gëdda, war koo jox cër, tamit war koo saxal lu ko jàng. Waxun na ne ku nekk dangay jël xasida yi yëpp du ko jàng, waaye kenn ku nekk rek mën naa jël benn xasida boo xam ne da ko def mu nekk xasidaam, nga xam da ko saxal du ko jàng bis set benn yoon, wala mu nga jàng bis benn yoon ci semaine bi, noo xam ne da koy mën a saxal. Xasida bu mën doon, muy bu gàtt bee bu gudd bi, boo si mën a saxal rek di sa gis njëriñ lu kawe kawe. Loolu laa ñu ngi koy soññ murid yëpp, ñu saxal, ñu fonk xasida yi baax a baax, ku nekk am boo féetewoo du ko jàng.
Macha Allah, ku nekk am boo féetewoo du ko jàng. Sëñ Amdi, di waxu sëñ Amdi Mbàkke mu doon wax ñu mu laalal ñu tuuti rek ci li nga xamante ne moom mooy sëñ bi ak xasida yi. Kon sëñ Amdi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak ñuy seetaan.
Waaw, jërëjëf waa D221, ñu ngi leen nuyu baax te di leen sant leen gërëm. Ñaan Yàlla suñu borom képp ku ñëw si màggal gi loo fi wut si Yàlla defal la ko fi. Li sëñ Tuubaa digle si ay xeewal Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp ñu sax si lim digle. Te sant gi nga xam ne moom la ñu woo ngir sant la ko boroomam, ñu am ñu defee ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee.